Laaj ko, day dem, waaw.
Ba pare saaga bi mel ni ku jàngi.
Day jàngi.
Alors damay doon gamay incha Allah. Xam nga man moom laa damay nekk gamay waaw, allez, vas-y.
Alors li gis nañ semaine bii ñu génn ci toit bi, gis nañ que ni vraiment am na ay juboo yoo xamante ne ni neex na Sénégalais yëpp, macha Allah. Gis nañ récemment yow ak Wally Ballago Seck ngeen am li nga xamante ne nii mooy da ngeen a réeroo, mais waxtaan ngeen ba juboo seen biir. Ñu gisaat ki nga xamante ne nii mooy Omaro génn na moom du seytaane wu kenn, waaye nag yow yaay sous-préfet bi.
C'est normal, c'est normal, sous-préfet.
Mais pourquoi ñu lay def sous?
Man mën naa tontu.
Ok.
Tontu moom fii la dàqee.
Ok.
Fu ma ko waxee ci télé.
Waaw.
Ma tontu ko ci télé rek. En plus wax na kaña gu génn, kaña gu njëkk a génn mooy kaña. Ñeneen si ay suuf kaña lañ. Waxaat na tamit kër boo xam noo ko tabaxee. Mu ne këru jàmm ku ko fekk daane ko 100 mètres 2 at la. Exemple li mu wax la ay
Këru jàmbur.
Waaw.
Nee na këru jàmbur soo fekkee ñu tabax ko nga bëgg koo daaneel, nga daaneel ko, 2 ans la tëj prison. Ba pare mu ne kaña gu génn, kaña bu génn, kaña bu njëkk a génn mooy kaña. Kon kaña ko la ñuy wax kaña parce que moom moo njëkk a génn ah.
Kon mooy kaña.
Déjà kon mooy kaña gi, yenn kaña yëpp dañuy xaar, waaye kaña gu génn mooy nee na yaayam Yandé Codou moo ko waxoon xaw ma. Déjà benn.
Yaayam Yandé Codou.
Waaw, kii ah non, loolu la wax ne yaayam, xam nga ñun suñu mère dana dàqante yaay.
Waaw.
Ba pare mu ne man il faut ma yaru.
Waaw.
Te man en plus sous préfet la. Léegi dama koy bëgg a xamal tuuti li ndaw ci àddina. Moom déjà benn mënumaa yaruloo parce que ba may réew laa xew.
Moom Omaro.
Waaw, déjà benn ba may réew laa xew.
Moom du tudd tur quoi.
Ba ma ñàkkee laa xew. Suñu borom dama commencé ma réew. Ma ñàkk réew, ma commencé am réew, kon sama réew du ma ci jugee ci àddina. Mais dinaa xam fi may réewee. Déjà benn mag la. Kaña ko njëkk a génn mooy kaña, te kaña bu njëkk a génn nekk kaña gu mag. Jur ay doom. Nga jaasi bëri ay doom yu bari. Da ngaa war a nekk li la fal, nga xam ni suñu borom moo la jagleel loolu. Chef de quartier duñ ko fal xale. Chef de quartier mag bu retraité la koy fal.
Dëgg la.
Li tax ma fal ko chef de quartier muy bind ay domicile. Ah, man maa ko fal. Te loolu moom da koy valider par force la. Parce que nag moo ñu jiitu ci aar bi, mag ñu ci aar bi. Du dëgg. Mu jiitu ñu ci, ñun am nañ droit bu ñu nekkee ay xale yi récupéré waat suñu leader, suñu président, am nañ droit wax ko mu xam, parce que ñun la fekk ñu tabax kër gi, def ci clim, def ci jacuzzi, def ci piscine.
Def ci ascenseur.
Def ko ascenseur. Léegi c'est-à-dire nga ñëw fekk xamoo ko nuñ ko tabaxee, xamoo nuñ ko kuulee, xamoo nuñ defaree kër gi, nga ñëw bëgg a toj kër gi. Kon moom day xaar ba ubbil ko ma soog a dugg. Ubbil nañ ko nag, xamul kër gi nu muy doxee, dañ ko war a récupérer. Tey ñu xasuñu ko, waxuñu ko lu bon, liggéey na liggéey bu rafet, taxawaay taxawaay rafet, mais am nañ droit delloo ko ci ay mbokk. Bu juboo amee, nit amul droit delloo fi nga ne.
Yow da nga bëgg a delloo Omaro ci ay mbokkam.
Non, incha Allah day am.
Ñan ñooy ay
Loolu moom baw da ciy gaañu de, loolu moom mënu.
Non, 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 parce que bi lettre bind nañ ko.
mënu nekk sax.
Lundi lañ koy valider.
Waaw, ñan ñooy ay mbokki Omaro?
Mais ci ñoom ma ñoom ci ma ñoom ci Mais fa la dëkk.
Fa mu jóge woon. Fa mu jóge woon nga ko bëgg a yóbbu.
Ah waaye nit ki man ba ma demee, xam nga damaa xuloo woon waaye toog fi ma demoon.
Waaw.
Léegi man ñoom ñoo ma jàpp yóbbuwaat ma. Suñu waa kër ñoo ne ma dëkkoo fii, demal fële, kenn waaye nga dëkk. Ma dem foofu. Du dëgg. Moom it muy mag tamit yaa ngi ci aar. Yàlla may ko ci aar lu ne. Ñun ne ay xale la ñu ndaw a ndaw. Te mooy kañ ko njëkk a génn, te mooy kaña te génn ba ñu xam ne ñooy génn ñooy kañay ndaw yi, bàyyi ñun kañay ndaw yi jéem a ko ndaw te état nag état xale.
Président xale.
Président xale.
Jomaay lan la?
Xale.
Xale la.
Sonko lan la?
Xale.
Macky Sall lan la?
Mag.
Fu mu dem?
Toog na.
Ca mag ña.
Waa ca mag ña. Moom moom mag ñun ñëpp léegi na dem. Man bu ma ko génne ci kii bi.
Ci game
ci gouvernement bi.
Mais yéen ñaar la mooy seen problème?
Amuñu problème. Dañuy Dañuy waxante lu ñaaw rek ba juboo am.
Mais la moo tax yéen ñaar ngeen di?
Amuñu.
Yow da nga bëgg a jubóog Omaro?
Non, déedéet, man xuloo ma kenn. Man xuloo ma ku ma, man damaa réew réew boo xam ne ku ma xas ma fay ma, noonu laa mel.
Mais yow est-ce que du yow yaa njëkk a attaqué Omaro?
De waa léegi moom mu manqué dafa tontu ma, dinaa manqué ba def ko histoire bu rëy rëy. Nit ñi jubóolu ñu ci internet loolu la man.
Yow loo bëgg? Da nga bëgg mu jógee Faramareen dem suba tey.
Déedéet, loolu bind nañ ko, décret bi bind nañ ko.
Day dem daal, day dem, day dem.
Day dem.
Kan moo bind décret bi, Pawlish?
Wàcc na kon, wàcc na kon, wàcc na.
Premier ministre Ndiogou bind ma solo rek bind.
Bu la ko waxee rek wàcc Wàcc na, wàcc na.
Ndiogou Mbaye mooy premier ministre.
Non, wàcc na, wàcc na.
Ah, Ndiogou Mbaye mooy PM.
Décret bi wàcc
Mooy premier ministre, décret bi day wàcc. Lettre bi di nga koy incha Allah dimanche damay def conférence de presse. Moom it gore na loolu ne day dem.
Moom.
Kan la?
Waaw, moom day dem.
Kan la?
Waxtaan nañ démb, mu ne day dem.
Kan?
Day dem bu
Waaw, mais
Tur tur tur.
Séeréer bi noonu lay jaayee dem benn yoon.
Waaw, léegi ci dem boobu noonu dama lay laaj lenn. Noo gisee entente Wally ak Sidi Diop bi Wally bi Sidi bàyyi lépp ñëw.
Képp ku kontaan Képp ku kontaanul ci jubóo bi Yow naa fekk nga te
pare naa la bés bi.
Ku kontaanul.
Baax ku kontaanul.
Mais am na yoo xam ne arrangé wu leen.
Déedéet, mooy xuloo mosoo gis xuloo bu neex.
Waaw.
Da ngaa gis xuloo bu defar?
Mukk.
Amul.
Dañuy xëppante acide rek.
Xuloo bu defar amul. Mësu ko ñëw xuloo bi tabax na kër gi de amul, wala xuloo bi ngeen xuloo li neex na, da nga ko mës a gis ci àddina. Xuloo lu ñaaw rek a ci am, lu bon rek a ci am. Moo tax nit buy xuloo il faut nga réfléchir li nga war a wax ak li nga war a jëf. Li nga ndax jubóo ba suba.
Ndax jiboo ba.
Léegi da nga jàpp ne ñi nga xam ne dañoo profité woon def ay transhumance après dañuy am problème.
Di def ay yu ñaaw, dañuy am gàcce, dina leen bëgg a rey. Parce que Wally, ñu bàyyi ko xolam, ñu bàyyi ko xelam, ñu bàyyi ko intelligent, ñu bàyyi ko jox téléphone bi nag xoolal TikTok.
Gàcce.
Wally mënut a def TikTok bu boppam, mënu koo génne. Téléphone am kotom moo ko ci def, moom rek la mën a tijji ak ubbi. Damaa xaw Wally TikTok boo ko joxee mën a téye sa téléphone ba fajar, parce que day kontaan, parce que xamul TikTok déjà. Dama lay wax barke alxuraanu karim, boo xasee ba ni ko jox sa téléphone bi, boo xasee ba jox ko téléphone bi TikTok, waaye day défilé, day lépp lay seetaan.
Xamu ci dara, xamu ci dara.
Léegi nag chaque fois nga dëkkee ci nit ki ñu koy wax lu ñaaw, nga jox ko TikTok, bu gisee boppam dina am ranking boo xam ne day nekk ci xolam. Dafa am njaboot, am ay doom. Man xolam ma ngi Wally ci waxtaan yëpp amul lu bon. Dama naan chaque fois moo defar, te loolu moo am ci àdduna, moo ma defar.
Kon problème bi du président gouvernement bi la.
Te président gouvernement, waa gouvernement bi la. Ñoo ma bëggoon a naatal am lu ma def nag, parce que lii ma doon waxee du Pawlish man.
Ngay wax rek, ngay wax rek.
Dëgg la, ah
Waaw, du yow, du yow,
Ku ma
li nga doon wax.
tayoo ko, tayoo
xam noonu du
Kon li nga doon wax du
ko, tayoo
Nga jàpp Wally naan ko immature,
yow.
mais du man ay lu ne ma koy wax, barki sëñ
nga naan Wally immature,
waaw, du
Bamba.
nga naan Wally immature.
yow, du yow, du yow, du yow.
Lu ne man du man, xam naa ne du man en fait. Man ku ma xam ne sama xol bi dara nekk ci yow.
Dara nekku ci.
Ba pare dégg naa Omaro mu ne yow da nga message Wally.
Message c'est-à-dire waaw non, sama diggante ak moom Wally moom maa ngi
Parce que ni mu waxee mooy Wally dafa am fulla, kenn du ko message muy ñëw ci xew bi. Ah
Waaw, moo loolu.
moom maa nit xamu ci kaay, nit xamu ci dara ci àddina.
loolu muy wax noonu fan la ko jëlee?
Man moom li ñu nee ak fi ñu àndee ak fi ñu bokk moom xamu ci dara, amul kenn ku ci xam dara loolu jabaram, kenn xamu ci
Min def xamu ci dara.
Nee na ngeen da nga ko ko message.
dara. Moom xamul lu ma def ak lu ma ñàkk a def. Moom daal ñëw na,
Moom yaa ko wax, yaa ko wax.
def na lu baax ba ñëw.
Kon Omaro ñëw na ci ngénte bi.
Nee na maa ko wax, nan dinaa ko jox ci waaw dinaa ko jox ci, nee maa ko wax.
Ah nee na maa ko wax,
Xam nga nit kam parce que
Kon yow invité woo Omaro.
nee na maa ko wax.
ku ñëw sa ngente da nga koy wormaal, parce que li ma ñëwoon moom ma gën a neex ci àdduna mi sama njor mun naa wax ci moom lu bon.
Dëgg la.
Ñëwoon na ma, damaa kontaan, mais ba mu ñëwee wax def na rafet, bu mu warut a génnaat di ma xas wala mu may tontu, parce que waxoon naa ni bàyyi naa ko wax lu ñaaw.
Nga bàyyi ko rek.
Bi mu ñëwee ci ngénte li ah
Ba mu la ñëwalee.
Parce que ñoo bokk li ñuy def, waaw ñoo bokk ki ñu bëgg, ñoo bokk ki ñu àndal. Man duma ko wax lu ñaaw. Mais affaire état lañ ne, te état dafa secret.
dëgg la. État la ay état,
Te dëgg-dëgg état ngeen ne.
État
Ñi état lañ nekk kay
ay bi état,
état lañ ne, état
ñi di état bi état
état la oui, ah oui
dafa secret,
la de.
état la
te coup d'état mun na cee am chaque fois. Man nag ba waxtaan ak samay tambour major ne kii ñu jiital ay tambour major, kii ñu àndal, waaw kii ñu àndal xale la, kii ñu àndal dañ ko jàppale.
waaw. Tambour major, tambour major, tambour major.
Ma waxtaan ak samay ministre Bouba Diop, Collé Faye,
Waaw.
Ndeysaan.
Awa Balde, Bijou.
Yow jubóo bi yow yaa woo ñoom Awa Balde, ñoom Sanex ne nañ leen yóbbu nga jubóole, wala ñoom ñoo ñëw jël initiative bi yóbbu la?
Nit moom bu jubóo amul droit leen laal leen, jubóo nañ, jubóo nañ, sa yoon nekk ci yow.
Eh, gis nga Marina, gis nga, xam nga
Mais dañoo bëgg a xam
Wuy ma dañ lay laaj nag ni foog ñu
Ni nee non loolu
bu jiboo bi.
laaj la ni foog ñu laaj la.
jubóo nañ, loolu du ma ci tontu kenn, jubóo nañ, jubóo nañ, jubóo waa maa jubóo waa
parce que yow yaa sollicité jubóo bi ba nga xamee ni da ngay xuloo te ñemee woo xuloo.
Non, moom nag kaay ma wax la moom daa bëgg Wally, moom daf ko bëgg, moom mënu koo mere.
maa ko seet. Waaye ku lay dimbali noo koy bañee
Mais xam nga rek seytaane day ñëw.
Dëgg la,
ku la def di nga mel noo koy bañee, ki tax nga dégg daal noo koy bañee,
dëgg la.
Doo ko mën a bañ.
Marie, na sa invité bi wax tontu ci loolu.
ki la yóbbu Europe.
Waaw, tontul ci li nag lis nag tontul nag.
Loolu damay tontu ba xam ne ay wàllu ngeen naa fekk ngeen yéen seen yoon nekku ci. Lu passé c'est le passé.
Ah, mais dañoo bëgg a xam rek.
Sinon damay buudee génn.
Mais dañoo bëgg a xam nag.
Bul buude,
Demal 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 demal
Dégg nga
bul buude.
demal demal
ñaar daal mooy am, da ngeen may bàyyi ma dem ak sama xel ma waxtaan ak yéen, sinon si taba may génn.
ba nga xamee ni da ngay xuloo
Moo
Yaa
ak Wally
Mais Pawlish daawoo daw benn question.
ngi ko waa les questions waa
Da nga ñeme woon di tontu mais
waaw léegi moom
déedéet, waaye
léegi da nga commencé ragal.
da nga commencé xof moom.
non nit ki, waaye nit ki bu
Léegi moom da nga commencé xof
Léegi da nga commencé ragal quoi léegi.
mais nit ki tey yéen
moom, da nga commencé ragal nag doom day
Non, xof bi ngay bàyyi.
wala maa leen dàq, maa leen gën a seytaane 70
ah.
Non, xof bi non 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 non.
seytaane moo tax xeewi ma. Nit ki jubóo naa nit, jubóo ngeen.
Non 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 non. Non non non.
Ya seen question mooy yàlla bu leen seytaane boole waat.
Yow nga woo Sanex ak Awa Balde ne ko kaay jubóole ma ak Wally, loo
Damaa sonn,
Maa leen woo,
animé
damaa sonn. Ba pare nee damaa sonn.
Jàppale ma.
ne leen dimbali ma,
Damaa sonn,
waaw maa leen
jàppale ma,
man maa ngi souffrir.
woo sama yaay, woo soxna, woo ñëpp.
Da nga naa da nga souffrir de. Souffrir nga ba
nga sonn di souffrir,
Merci.
sonn jeex tàkk.
Di misère.
lekkoo naanoo,
Misère naa parce que ñàkk loo bëgg dafa metti, nangu naa.
nga dem war a jiboo toog mel ni
Massa.
Tere benn xale
Mel xaru yar.
yoo bu
Mel ne xale élève
nangu naa.
Xaru yar na nii.
primaire bu dem école ñu dàq ko.
Nangu naa man sama état bi laa bëgg a wax.
Miss qui es-tu?